Ci naa Wolof Njaay dafa ne coow la ca bënnub teen ba day gaañu amul baag ya la. Société civile ci Tribune yéene kaay ne ma am baag ak ñàkk am baag ci yam, na ñëpp bokk ci élection yi. Yéene kaay des média bi daal di may xamal ne ñoom société civile day ña ngay sàkku ci Conseil constitutionnel ñu daal di amal ay élection yoo xam ne daanaka nag gaay yëpp lañ ciy daal di sóob. Ñoom waa société civile yi nga xam ne daal dinañuy nag dégg nee ñu la nga xam ni moom la ministre de l'Intérieur daal di wax ci dogal yi nga xam ne Direction générale des élections daal dina koy jël ci liste Benno Bokk Yaakaar ak liste Yewwi Askan Wi. Waaye nag la ñu sàkku moom moo di ne parti bu mu mënti doon, loo ci am ci wax mbaa ci njàmbat na doon la la yoon may nga daal di koy def. Lu ko mooy daañu jéem a taal réew mi te baaxul. Ñu sàkku nag dal ci langue politique gi, maanaam ña nga xam ne ñooy acteurs yi nañu ànd kook dal, fu leen yoon may ñu def ak recours ñu daal di koy def. Waaye Conseil constitutionnel it ñu ngi koy ñaan mu daal di xool boppam, xool it naka lay daal di doxalee ba gaa yi nga xam ne dëgg-dëgg mën nañu bokk ci les élections ñu daal di leen ci boole, bañ ci am xaaj ak seen wala am ci parparloo. Société civile di woo askan wi ci dal, société civile di woo acteur politique yi ci dal, société civile di woo nguuru Sénégal ci dal, ndax nag nee na ci dal googee loolee la ñu mën a yokkee dal gi nga xam ne Sénégal ma nga ca boobaak léegi, waaye tam daal di yokku dal gi nga xam ne ca la Sénégal nekk. L'Enquête quotidien ne législative 2022 yi dee coow neen la commencement ba fin. Yéen kaay bi daal di may xamal ne coow la, waaye jël nañu réew mi en otage. Yewwi Askan Wi ak Benno Bokk Yaakaar kenn rawu leen ca. Ab manifeste lañ fas yéene amal 8 fan ci weeru juin. Ñoom ñaar ñëpp di coalition fas yéene amal benn ak manifeste, benn ak fan, benn ak waxtu. Société civile ci Tribune yéene kaay ne lii de la ñuy bañ, coowoo daal la ñuy bañ ci langue politique gi ak itam fitna ci réewum Sénégal. Moo tax nag nees def ba mu rafet da doon lii gën. Tribune yéene kaay mel ni ku naan maan élection yi day wax ba mu sedd nga doonu mbër. Yéene kaay bi dee média bi ne ma investiture yu APR ci diwaanu Pikine andi nag coowaloo goo xam ni mar day taali ca foofee, ndax gaaya ca Pikine ci boppam nee ñu nangu nañ ni président Macky Sall moo def choix bi de, waaye nag choix googee baaxul te gënul pour Pikine. L'Exclusive yéene kaay daal di may xamal ne ca Tëngéej ji Benno Bokk Yaakaar ma ngi fay fas yéene xar ñaar, ndax nag dogal yi nga xam ni Macky Sall jël na ko ci ñamuy àndal ci élection locale yi. Ca jam ñaajo moom ña nga xam ni ñoo ànd ak maire bii di Moulay Gueye dañ leen daal di zappe ci liste bi. Mer ba futtu la gaa yi def, fas yéene nag jaamaarloo ak seenub liste. Njañ Jóob gaa yi nag di laajte ndax nag mën na jiite coalition bu rëy boobee ca boobule gox. Jaari jéen mi nga xam ne moom lañ fegg ci peggu Njañ Jóob, soxna yi nekk ca département ba it di ko naqarlu ba maar day taali. Seydou Diouf ak Souleymane Ndoye ñu yóbbu leen ci 18 jàpp 30 place ba ci liste nationale ba. Gaa yi nag na ñàkk war maa nga fa. Ministre Omar Gueye ak Madior Fall kenn gisu leen, kenn seenu leen, maanaam ñoom dañ leen boolewul sax ci liste faf. Yéene kaay bi ne ma moo taxit Benno Bokk Yaakaar diwaanu Tëngéej daal dina ñuy mer ba futt ba maar day taali. Bés bi la journée ma ña mere Sénégal te seen mer wàccul de mooy Mali. Démb nag ci teertu gu rëy gu ñu waajaloon xalif bu faydu bi mujjuta antu, ndax Mali ci boppam ñoo ni roppalaan gi du tiim seenum réew. Xalif bi ma nga wëy des Niger. Gaa yi nag di ko xaar ci teertu goo xam ne rëy na lool. Fajkat yi ci réew mi di waajal Macky Sall lu rëy lool. Réew mi quotidien daal di may xamal ne wérgu yaram day des na ko lompañal ci diirub 3 fan fii ci réewum Sénégal. Ñu yor wérgu yaram ci boppam ñooy soobu ci grève boo xam ni 3 fan lay am ci réew mi. Booba la Soleil yéene kaay daal di may xamal ne Institut Pasteur bu Ndakaar day 50 milliards daal dinañ ko koy jébbal ngir nag ñu tàmbalee amal ay vaccin fii ci jam ñaajo. Tribune yéene kaay ne ma Abdoulaye Diouf Sarr dem na, Marie Xemes Ngom Ndiaye toog na. Marie Xemes yéene kaay des média bi ne ma ci toog bi xamle na ni de lépp loo xam ne Abdoulaye Diouf Sarr am na ko ci bilan ak yeneen ministre yi nga xam ne liggéeyal na leen, moom Marie Xemes Ngom Ndiaye bokk na ci boobule bilan. Marie Xemes daal di rafetlu bu baax a baax àndam ak Abdoulaye Diouf Sarr. Abdoulaye Diouf Sarr sàkku it ci ñi nga xam ne ñooy liggéey ci ministère boobee ñu taxaw Marie Xemes Ngom Ndiaye gannaaw ba mu massawoo ñi nga xam ne ñoo ñàkkale seenu doom ci l'hôpital Maam Abdoul Aziz Sy Dabakh bu Tiwaawan bi. Diouf Sarr xamal Marie Xemes Ngom Ndiaye ne ko ànd nañu liggéey liggéey bu sell te ñoŋ te rafet lool, amul lu ñu xeexul ngir Covid 19 daal di fay jógee. Sud Quotidien ne ma Diouf Sarr daal dinay xamal ni défi yi metti woon na lool, waaye bari na loo xam ne ci santé jot nañ koo réaliser ci réewum Sénégal. Bari na it jéego yoo xam ne daal dinañ koy jot a def ci réewum Sénégal, ci tabaxum lopito, ci matériel yoo xam ne jébbal nañ ko l'hôpital yi, waaye tam ci taxawu ci personnel bi. Laas ne ma ci lakk ga amoon ca l'hôpital Maam Abdoul Aziz Sy Dabakh, ñetteel bi retour de parquet, ñoom ñaari agent yi day amati nañ ko. Sud Quotidien daal di may xamal ne ñoom police bi day ña ngay wax seenug bilan ci atub 2021 bi ci lépp loo xam ne nag daal dinañ koy def. Ñu xam leen ni ci at mi 20,422 infraction am na, 15,189 ci nit ñu defeere leen, 1510 ci doomu aadama daal dinañ leen di téye ci mbir yoo xam ne internet la laalee. Ñu daal di jàpp ci diwaanu Thiès lu toll ci 929 ci kilogramme ci yamba. Ci diwaanu Kolda ñu daal di fay jàpp 377 kilo ci yamba. Ci Ndakaaru ñu daal di fiy jàpp 186 kilogramme ci yamba. Te loo ci mënti déggit, Sud Quotidien daal di may xamal ne police bi daal dinay dëggal ne.
Ñaawteef gi day daal dinay wàññeeku ci réewum Sénégal, te li fi jot a am, 100 boo jël 99 daal dinañ ci andi saafara. L'Observateur ne ma loo ci mënti déggit, Ndakaaru daal dinay jàbbaa jolle akub drogue, waaye itam jàbbaa jolle akub arme yoo xam ne mar day taali. Las yéene kaay ne ma dinduk Afrique day lëndëm moo leen sonal. 570 millions yi africain ñi ngi dund ci lëndëm. L'Observateur ne ma ujaajug ren gi day bu taqul suuf dina ma jaaxal lool. Daanaka 5 million la ñuy laaj ujaaji ngir ñu mën dem ca Màkka. Libération yéene kaay ne ma coowal Astu Soxna daal dinay dekkeeti. Borom këram ak yaayam déposé ci nañu beneenu plainte, xam leen ni doomam dafa sonn te taxawuñ ko, moo waral mu ñàkk bakkanam. Ba ci gynéco bi daal dinañ koy porter plainte. Laas ne ma kawteef gi kay ma nga am ca jàmm gën. Ab xale bu jigéen bu am 7 at la ñu sàcc, daal di koy séquestré, dóor ko ba mar day taali, daal di tànk ci deret ji, daal di yóbbu mar day taali. Yendu leen ak jàmm, mbokk yi.
Waaw, noppi nañ nag ngir laale ak Bénin. Kon Sénégal jàpp ne sax démb la ñu amal nag seen ñeenteelu galop d'entraînement foofu ci annexe stade bu Abdoulaye Wade. Boobu le nag galop d'entraînement ci teewaayu nag public bi la woon. Kii di Aliou Cissé ak staff technique bi liggéey nañ bu baax a baax nag ci conservation ballon bi ak tamit def ay passe courte ak passe longue. En tout cas, bu ñu sukkandikoo ci attaquant sénégalais bi di Boulaye Dia nekk foofu ca Villarreal, gis na ni daal kon Sénégal la noppi na nag ngir nag mën a dugg ci bile éliminatoire ak victoire mu permettre ko tamit mu gën a nag lancé kon li jëm ci wàllum défendre titre am. Ñu jàpp ne moom tamit muy xamle ni sànq kon jotoon nañ ko teewlu ci France Guinée, teewaayu nag kii di Elimane Ndiaye ak Demba moom mi nga xam ne nag mooy football foofu ca Italie. Gis na ne nag ay joueurs yu am qualité lañ. Kon équipe bi noppi na ngir nag tàmbali li jëm ci wàllum éliminatoire yi ak victoire Sénégal benn. Kon Mambay ëllëg lay doon bu 19h jotee foofu ci stade Abdoulaye Wade. Di fàttali nag ne ñaari équipe yi kon jot nañu nag laale lu tollook juróom benn yoon, waaye nag Sénégal jot na ko daan juróomi yoon. Benn nag kon benn match ni rek la def ko ak Sénégal, te Sénégal nag fii lay jaar ngir nag lancé lu jëm ci wàllum défense um titre am di Coupe d'Afrique des Nations. Ci leeral ñu ànd ci ak.
Amaloon Cameroun, Lions yi nag fa ñu tegaat titre bi, daal di nag xeexaat ngir am ticket bi leen di yóbbu ci CAN bi ñu organisé ca Côte d'Ivoire atum 2023. Ci matcham bu njëkk, Sénégal dina dalal Bénin niki ni samedi bi ca stade Abdoulaye Wade ca Diamniadio. Ñu jàpp ne Sénégal bi muy taseeg bu njëkk équipe bi di Bénin 21 ci weeru janvier atum 1982 la woon. Sénégal nag daal cee dooroon Bénin 1 bal ci dara, topp si tour éliminatoire bu Coupe du monde 2002 ci zone Afrique. Ci match aller bi, Sénégal ak Bénin daal di def match nul, ku nekk daal di dugal benn but. Ca match retour ba nag, gaynde yi daal di dëggal seen bopp, daal di dóor équipe bu Bénin boobee ci 1 bal ci dara. Ci ñaari match amical yi am, bu mujj bi nekkoon atum 2008, Sénégal daf cee dóor ñaari yoon équipe bu Bénin boobee. Match bu mujj bi doxoon ci ñaari nation yooyee atum 2019 la woon, ci CAN bi Égypte daal di dalaloon. Cissé ak joueuram daal di génne équipe bu Bénin bi ci quart de finale, daal di leen éliminer ci compétition bi. Buñ ko boolee, Sénégal tase na ak Bénin juróom benn yoon, daal di koy gagné juróomi yoon, am ak moom benn match nul képp. Match bi war a am samedi nag, boo moywul équipe bu Bénin bi dina def tout ba mën a am revanche am. Ñu fàttali ne ñoom ñooñee bokkuñ woon ci CAN bu mujj bi ñu amaloon ca Cameroun, te Sénégal daal di fay am titre champion d'Afrique am bu njëkk.
Sadio Abibouka, kon Sénégal benn ëllëg la 19h foofu ci stade Abdoulaye Wade. Jàppal ne sax groupe L boobule door nañ ko nag niki démb. Mozambique moom ak Rwanda 1-1 la ñu def niki démb la woon. Tey nag la ñuy wëyal lu jëm ci wàllum première journée ci éliminatoire ak CAN Côte d'Ivoire 2023. Ci groupe B bi, 16h, Eswatini dina ci laale ak Togo. Ci boobule waxtu ci la Burkina Faso di dalal ñi di waa Cap Vert. Groupe H bi, 13h, Comores la ak Lesotho. 19h, Côte d'Ivoire moo ci laale ak Zambie. Kon jàppale ni ki démb nag ci groupe J bi, Tunisie moom dafa daan Guinée équatoriale 4 bal ci dara. Yeneen jongante yi ci mercredi bi lañ ko amaloon. Libye ak Botswana moom, Libye moo ci am ndam 1 bal ci dara. Ak Angola moo daan Centrafrique 2-1. Ghana moom moo daan Madagascar 3 bal ci dara.
Aca ñu waxtaanee Ligue des Nations, suite première journée bi tey ji si àjjuma ji.
Waaw, démb nag la ñu door première journée bi. Kon tey jëlee ci groupe 4 bi, 18h45, choc war a dox ci diggante Belgique ak Pays-Bas. Groupe 1 bi, 18h45, Danemark moom day dem foofu ca France ngir laale ak moom. Croatie ak Autriche la. Kon démb ëllëg la ñu koy wéyal ci diggante Hongrie ak Angleterre. Italie moom mooy dalal ñi di waa Allemagne. Démb nag jàppal ne ci groupe 2 bi, Espagne ak Portugal 1-1 la ñu def. République bu Tchèque moom moo daan ñi di waa Suisse 2 bal ci 1.
Course hippique, rawante fas lay doon ah. Grand Prix de la Renaissance africaine ce week-end lay doon.
Waaw, ci week-end bi nag la ñuy amal 11e édition Grand Prix bu Renaissance africaine, jëm nag ci wàllum course hippique ngir nag gën a mën a boobu la jëmmal.
Boobule discipline ñi koy nag taxawal jàkkaarloo ñoo taskati xibaar yi ni ki démb. En tout cas, li ñu daal seen mbébét mooy def seen kéem kantan ba gën a nag encadré ñi nga xam ne ñoo nekk ci boobule secteur. Papis Niang lay wuyoo, ñu teewlu ak kàddoom ak président Lamine Gueye, ni ki noonu El Hadj Diène.
Li nga xamante ne moom moo waral initiative yi yëpp ñu jël ko mooy fas metti na metti boo xamante ne fu ñu toll nii, il faut que mu nekk activité boo xamante ne njëriñ da siy am, mooy maanaam bénéfice, ndax borom fas yi engagé wu nañ, borom fas yi bëgg nañ fas, seen passion mi ngi leen di yóbbu si ñu investir si fas. Mais maanaam passion lañ ko def rek, lépp dañ ko def à perte. Muy loo nga xamante ne nag dafa jot fu ñu toll nii, nit mën a gis fas wala ay groupe nit bokk gis fas ne nañ ko jënd, investir pour gagner. Investissement bi nga xamante ne nit yi ñu ngi koy def, mu nekk loo nga xamante ne bu année bi jeexee, soo defee situation, da ngay gis ne gagné naa si nangam. Loolu bokk na si li tax Welcome Events am. Loolu bokk na si li tax tey jii nii taxawaay bi ñu am ko, ndax loolu mooy suñu objectif.